Bismillah.
Sëriñ Moustapha Mbacke Njurul, bu dee mi ngi ci ligne bi, bu dee mi ngi ñuy dégg, mën naa daal di tàbbi le temps ñu dellusiwaat. Bàyyi sëriñ, mën ngaa wéy le temps muy ñëwaat, incha Allah.
Seen yitte yëpp mooy néewal doole.
A ñëw na ci, bismillah, salaamaaleykum.
Bismillah.
Sëñ Mor, xam naa waaw, bu ñu mënee dégg, waaw. Sëñ Mous, waa kay, sëñ Moustapha Mbacke Njurul, bismillah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay Mbacke, sëñ Moustapha Mbacke Njurul.
Waaw, jëwriñ.
Maa ngi lay nuyu baax, di la ziara. Yaa ngi en direct ci télévision As-Samadiyya TV ci émission bi nga xam ne mooy Xidma, te tey ñu ci waxtaane liggéey bu am solo yi nga xam ne sëñ Basiiru Mbacke moom sëñ Abdou Khadir mi ngi koy amal.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waa kay, ñu ngi lay fay.
Di jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di siyaare Serigne Abdou Samad ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ëttub As-Samadiyya. Di siyaare Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne mooy borom jotaay bi tey. Di siyaare ñi ci jotaay bi ñëpp, di siyaare Serigne Ahmadou Ndiaye ak Serigne maam Serigne Samb ak Serigne Moussa. Xam naa xawma ñi nekk ñëpp nag ci plateau bi, waaye daal maa ngi leen di siyaare.
Waa kay, ñu ngi lay fay.
Cheikh Moustapha, sëñ Moustapha Saliou Diouf moo fi nekk.
Ndax day jotaay boo xam ne murid yëpp a ci dégg. Ndax waxtu wi ngeen ko defee day waxtoom. Ndax ku nekk xam ne liñ wanee ci tool yi Cheikh Mamadou Bachir yi nga xam ne moo nekk Pout, booy xool réseaux sociaux yi day mel ne lu bees la, wala mu mel ne lu muy door a def la, ci tool yoo xam ne 2006 ba tey ma ngi ko yor di ci liggéey. Am yu ko jiitu yëpp.
Toppal ci kenn
Ni mu demee ci Cheikh Mamadou Bachir, noonu la demee ci ëttu kër sëriñ bi, ci njabootu Sëriñ Tuubaa bi. Nga xam ne yoonu murit lim xam mooy samp daara, yar ak jàngale ak liggéey. Kon su ma gisee ñu jëli ji tool yi nga xam ne moom la sëñ Bachirou exploité fii ci Pout, ñu baree bari ci commentaire yi wala ñu baree baree bari mu yéem leen. Man mi rek ñi ma woo ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Waaw, nga xam ne kon mel na ne léegi-léegi dañuy foog ci nit loo xam ne day wuuteeg la ne ca moom, mooy tax lu bari di leen bett. Te suñ kilifa yi ku leen xam xam ne li ñuy liggéey, li ñu nëbbu moo ëpp li ñu feeñal. Maa ngi déglu léegi maam Serigne Samb muy joxe exemple, waaye maam Serigne, lépp lu baax ki ko jëf jërut nëbbu turam. Loolu laay faral di wax. Dañoo toll ci jamono foo xam ne liñ war a leeral ak liñ war a feeñal nañ koy feeñal ngir yàq ket yi ak wax ket yi. Ndax dama ci gis ñoo xam ne dañuy commentaire di wax ne nañ war bari na ñoo xam ne de war nañoo delluwaat ci Cheikh Mamadou Bachir jéggulu ko. Li ko waral mooy gis ngeen ñu bari wax ne ci réseau yi ne ay imaam lañ, ay jàngalekat lañ, di wax ne am na ci sëriñ si ñoo xam ne seen bare bi, seen bàmmeeli maam yi ca la ñuy dund. Ca ñay wax loolu doo gis mukk fuñ ne la tool bii ñoo ko fi def wala ñoo ko fi bay. Waaw, kon yu mel noonu di ko feeñal dafa am solo. Ndax sëñ maam Serigne Samb loolu muy junj Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou la. Parce que ñëpp xam nañ ne këram amul magasin bu ñuy denc, lu mu yor joxe na ko. Kon dafay mel ne li ngay gis ci sëñ Bachirou moom ngay gis ci sëñ Abdou Samad, moom ngay gis ci keneen. Te kenn ku ne yor nga tool yoo xam ne waxuma la yow rek, waaye bu fekkoon ne état ci boppam ñoom taxawee na ni ñu war a taxawee, maanaam économie réew mi ci boppam ñoom mën nañ koo téye. Ndax yoonu murit doo ci génn ku bayu, ndax ñoom bay lañ xam ak sàmm ak yar. Waaye Yàlla dogal na ne nag xaaruñu dara ci état, donte nag maanaam ci réew mi lañ bokk. Loolu li koy waral Du ñàkk koo soxla, waaye dañ leen di noppal ak xam ne am na ñoo xam ne ñoo ko gën a yittewoo. Kon jotaay bu mel nii dañ ciy dellu di santaat Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou. Moom nag dafa am yitte joo xam ne dama koo gis ci moom, mu ñor ko ci liggéeyu kër Sëñ Tuubaa gi. Ndax émission yu mel nii ak taxawaay yu mel nii, man xam naa lim ciy daj ngir rek maanaam li ñu umpale ci biir yenn kilifa yi, seeni mbaax ak seeni taxawaay ngir ñu xam ko, te moom du taxaw mukk ngir moom ñu wane ko. Kon loolu it royuwaay la, exemple la, ak nawlonte la itam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon nag Sëriñ Bachirou moom Sëriñ Abdul Xaadir, damay wax ne ñoom ay dereeti Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne si nii mënuñoo def lu dul la seen maam tegoon tànkam rek. Muy jàngale ak yar ak liggéey. Da ngay xool tool yi puut yi, nga dem Xisnul Abraar, nga dem Móore, barab yooyu yëpp lañ fay liggéey lépp day delluwaat ci sëriñ bi. Boo demee Xisnul Abraar, lañ fay liggéey xalifa Sëriñ Tuubaa lañ koy jox, muy Cheikh Mamadou Muntaxa, muy addee. Boo demee Muure, lañ fay liggéeyee xalifa Sëriñ Abdul Xaadir moom lañ koy jox. Muy nga xam ne lépp luñ liggéey delloowaat na ko biir kër Sëriñ Tuubaa. Kon loolu Demee ba jamono jii ñu def benn loo xam ne RTS daanaka da ko def journal képp, adduna bépp mu mel ne sëñ Bass a ngi door a bay.
Macha Allah.
Kon dafay wane ne toll nañ ci wane ñoom seeni jëf. Te ñun ñoo ko war a wan ngir ñu xam taxawaay yi nga xam ne ñoom moom lañ amee ci la jiitu ci fii jamono toll. Kon nag jotaay bi rafetlu nañ ko, am nañ ci mbégte, di santaat bu baax Serigne Abdou Samad, waaye di sant bu baax maam Serigne Samb. Diglu nañ kàddu yi ak jëwriñ moomu nga xam ne itam moo ñëwoon jël si ko, nga xam ne yéene jim ci am ak taxawaay bi mu ci am gis nañ ko bu baax a baax a baax. Sëñ Ahmad Ndiaye, yow it ñu ngi lay santaat bu baax ak mbooleem ñi nekk ci jotaay bi, di wax ne daal amuñu lu dul sëñ Touba. Waaw, ca it wóoluwuñ ku dul sëriñ bi, ca it doyloowuñ ku dul sëriñ bi, te loolu dafa mat a bàyyi xel. Ndax yoonu murid ku nekk xam na ne du yoon woo xam ne dañ koy boot wala muy mottali koo lenn kenn. Mbooleem luñ mas a am ci sëñ bu mag bi ba ci sëñ Modou Moustapha, lépp lu taxaw ci yoonu murid mbaye ko fa taxawal, te taalibe yee koy def, ànd koog sëriñ si.
Macha
Kon nag loola dafa doonaat loo xam ne lu ñu war a dekkil, doonte mi ngi fi. Sama classe gii nga xam ne ay ndaw lañ, te ñu jéem a roy ci suñ kilifa yi, dekkil daara yi, dellu ci tool yi, téye suñ ngor, téye suñu taalibe, te doyloo sëriñ bi.
Macha Allah.
Ko defee de, kenn duñu yàpp, kenn duñu xarab, kenn duñu jël.
Macha Allah.
Loolu rek mooy dëgg.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa moom jariñu ci daa yomb. Mooy nekkal ci njub, nekk ci li nga war a nekk, te liggéey la ngay am nga doyloo, amaatul leneen. Parce que yoonu murid ku ko xam-xam ne état musta xaar état ci dara. Te loola nag dañ ko war a gën a gëm, jàpp ko, téye ko, ba bu état amee jafe-jafe sax, yoonu murid ci boppam ñoo ko war a jàppale, génne ko ci jafe-jafe loolu, ñu bañ leen a xaar ci dara.
Jërëjëf.
Loolu nag mbay dara jiitu ko ci.
Jërëjëf sëñ Moustapha, macha Allah. Jërëjëf sëriñ Moustapha Njurul, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, muy kenn ci njaboot. Waaw, salaamaaleykum.